La yow.
Dañ ma dàq ndax aw ma extrait.
Waaye gone gi neexul rek. Yow extrait kañ la commencé ci dàq nit yow?
Bu ma ko yóbbuwul du ma def examen.
Dégguma la.
Du ma def examen.
Ah, maanaam yow boo amul extrait de naissance yow doo def examen. Ëpp naa wax kañ dem léegi léegi sa papa di jot nañ dem léegi léegi yow mi xam ne yaa ma war a yóbbu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Yal nañu Yàlla musal ci jigéen ju bon. Xool leen, xool leen sama tengaane bi. Ñu nekk bàyyee nii ba bëy wi lekk sama tengaane bi. Waaye nag du ma ko wax dara. Dépense bi dama yor nànk balaa ma may gis ma daw gaaw gën gën la.
Yow nijaay mën nga yàq der. Yow tengaade bi nga bàyyi ko ci magasin ba kañay lekk ko ba di ma ko
Dëgër fi te ñu noonu, dëgër fi te ñu noonu ci digg kër gi. Sama tengaani mi xam nga ci garab gi laa koy wekki saa bu ne. Nga bàyyi mu rëcc ba wadd ba wayu def ko nii.
Nijaay yàlla bàyyi ma ko tengaade bi, waxu tengaade bi moom taxuma sax jóg.
Jigéen ju baax la
Nijaay yow fan nga jëm?
Ah, yow mën nga maa may jàmm wala mënoo maa may jàmm, loolu laa lay laaj.
Nijaay yow kañ nga ma.
Ay, da ngaa répp sax. Fii laa lay weer ci digg nëpp koñ bi. Xam nga yaa ngi nii maag yow 20 at a ngi nii, 20 ans.
Eh, loolu
Ñu ngi seere maag yow sunu mariage.
Ah.
Mënoo am doom. Comme nag man mënumaa xew. Ali jabaram ja am na doom, su ma mënul xew kay ma dem ci xew jàmbur yi, jërëjëf.
Eh, ba saaleel bouton ba ma pare. Man damay laajte ba xam yéen waa mbedd mi ba xam yéen a may gis wala yéen a may dégg. Dama ne doom jigéen kese ko joxe wala góor?
Jigéen ay jur.
Waa nijaay, nijaay, eh nijaay.
Mu yow lan la, lan la?
Nijaay Eh, xool ma fi, fekk ma nii.
Ah. Man maa ñëwul, ñëwuma. Ah waay waay, mënoo maa may jàmm xanaa.
Billahi maa ngi wàcc li may bëgg waay.
Waatal ci li ngay bañ a waat, s'il vous plaît.
Nijaay, su ma wëññee ba ñett.
Wàññal deux, def ko un, defal un wala 10.
Ay waay Mbooloo mi déglu leen ma, nee naa benn.
Ñëw ma.
Maa ne ñaar.
Ñëw yow, xoolal bu ma ñëw fii loo may wax. Bu ma ñëw fii wax ma loo may def yow. Ah, yow da ngaa yëpp, da ngaa yëpp yëpp nga.
Nijaay.
Xam nga lan moo ci des? Xam nga lu ci des? Nijaay wàcc soxna wala soxna wàcc nijaay, fii laa lay jàpp, danaa la fi dóor ba ngay bëgg a dee ci kanamu ñëpp.
Yow nijaay koy dóor.
Ah, nga waroon taxaw. Ah, soxna taxawal, kaay yow kaay.
Dégg nga maam am xew heure bi waroon fee fekk ñëpp ñu jàppale ma ci baas bi, waaye kenn du ko.
Maa ngi jéggalu de, maa ngi laa ilaaha illallaah, maa ngi jéggalu.
Da ngaa naaje.
Maa ngi jéggalu, jéggal ma de, jéggal ma de.
Ah.
Laa ilaaha wuy ma xam ndax ma naaj.
Ah.
Sama soxna si laa doon dóor métti.
Laa ilaaha illallah, def ko
Dóor naa ko ba yóbbu ci buntu sàcc sa.
Ay waay.
Ndax xaw naa kaa rek.
Dóoroo ko sa mboot ba.
Moom laa ko dóor. Xam man jigéen du ma yeb ah.
Man kay suuf saa ma xaw a jaaxal suuf su bëri si nga ànd ak xam naa ne gaañ nga ko de.
Non, xam nga dama ko doon bind loxo. Xam nga moom daa jàng mbas. Ci la ma mbas ma fent sëpp sama loxo.
Sa biir ba
Mu ngi noonu, xaw naa kaa rek. Laa ilaaha, ma ne la man jigéen du ma yeb. Dëgg la, jigéen du ma bëgg a yeb, ma dóor la ba ngay bëgg a dee.
Bismillah imam.
Man de yaa ma fekk fii, maa ngi xuloo rek de. De yaa ma fekk maa ngi xuloo rek de. Leen ci jàmm. Arikalla. Alhamdulillah. Arikalla.
Ana xale yi?
Alhamdulillah. Ay añ sa bali bali ba ko yor ci jàmm. Aïda. Aïda. Aïda, indi gone gi waay, mu ngi bëgg a naaj de, indil xale bi. Arikalla. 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 Alhamdulillah.
Imaam nee na gannaaw boobu leen nuyoo, ku nekk ak sa tur ak sa sant, nee na day laajte ba xam gone gi am na déclaration de naissance. Imaam nag nee na du jàll foofu fii tant que tontu leen ko ci.
Ah imaam, rus naa la.
Wax dëgg Yàlla.
Rus naa la trop.
Ah, fi mu toll nii ma yàq.
Ah.
Xanaa xooloo noppi xale bi.
Ah, ak nopp yee.
Ah.
Waaye kii yaay bàyyam.
Xanaa xooloo yeeli xale bi.
Ah, ak sa yéen sew yi.
Ah.
Waaye doon na ci judd waay.
Maa ko jur kon. Te lislaam moom ba ma waxee kayitu juddu.
Ah, wax dëgg Yàlla. Ah, dëgg Yàlla.
Ah.
Imaam nag nee na da nga ñoo réeree mbir, waaye loolu dafa ñëw si hadis. Imaam nee na hadis bi daf ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Imaam nee na ba xam-xam ngeen li hadis bi di wax foofee.
Xamuñ ko sax de.
Imaam nee na hadis bi daf ne lëg bis penc suñu borom dina laaj waajur bu nekk naka nga doon sàmmee sa njaboot.
Ah, man de sant naa sama aaw bi comme amul doom.
Imaam nee na ba si ngeen yaakaaree ne jël sa doom dugal ko ci kër jox ko oto bu rafet, loolu mooy sàmm sa njaboot. Wér nga de. Imaam nee na da koy wutal lépp lu mu soxla: kayitu juddu, carte d'identité, carte électeur, passeport, permis de conduire, lépp ci biir.
Imaam, maa ngi jéggalu ci kàddu yi gannaaw ba ma leen nuyoo, ndax waru leen wax ba pare ma ciy teg baat.
Ah, xamal li ngay wax, xamal li ngay wax.
Waaye daa fekk sama càmmiñ bi nee na moom comme que nuru na ak doom ji rek, yeel yeeg nopp yi mooy do baayam, te loolu nag doy ci juddu.
Wax dëgg Yàlla.
Man mii di bàjjenam nag, te bàjjenam yi baay, dem naa mairie ba li di déclaration de naissance, lijjanti naa ko ba sotti na, te bu ngéntee incha allah dinaa delluwaat ci tànk yooyu ba xale bi am kayitu juddu, ndax may bàjjenam damaa bëgg mu yóbbu ma Màkka.
Ma ne lii mooy jikkoy kilifa. Yee, jikko kilifa, kilifa nii lay doxalee. Am na ñu fi toog 20 at amuñ doom. Imaam,
Dëgg dëgg la.
kon soo amee doom da ko war a respecté lu def.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, bu ragala di beneen yoon de.
Yow dama lay waxal man imam.
Dégg nga li ma la wax?
Sama ndey, waaw.
Imam, man ne ma fi di tontuwaat. Di nga tontu. Ah, di nga tontu. Déet imam, xaaral moo xala man affaire gaaruwaal daa dugg sama mbir man.
Ak ku fi dégg gaaruwaale, doom mooy yombul.
Dëgg la.
Da koy travailler. Ah, tarkalla.
Imam, imam, damaa bëggoon ngeen def jox ma kii, takkal ma ko soxna, ma def ko ñaareel ngir ma mën a ak ci xew yi.
Imaam nee na yow moom da ngaa xorom. Imaam nee na nag gannaaw bu loolu weesoo dañu jéem a jublu ci farata gi. Imaam nag nee na farata gi mooy tudd doom ji. Bismillahi rahmaani rahim.
Ah, mais da koy daanu rab. Imam, da ngaa tiit. Waa ci yoon nga ma waay. Ah, du rëy ni mu def rek a tax. Ndox du Ah, tudd ka rek.
Nga ne kan la tuddee doom ji? Imaam nee na tuddee leen doom ji, waaye mënu ma koo ñàkk a yuux.
Mu yéen kii du ngeen ko jàngal ay saar ngir Yàlla. Ah,
Déedéet, xam nga kum tuddee doom ñëpp daa yàgg mën lu rëy te di ko def.
kana?
Kum tuddee doom ay sotu Jóob ndeyam barki Rasulaay yaa mën lu rëy.
Waay waay waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay, waay, jërëjëf waay, jërëjëf.
Yàlla looloo may yokkuloo ndax doom dafa ko wax ci ndey barki Rasulaay. Dëgg la. Imaam nee na nag gannaaw bu loolu weesoo, imaam nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm, ndax da nee na lii yombul. Sa dëkkandoor am xew nga ñëw teewle ko yombul. Imaam nag nee na ngeen tàllal loxo yi ñu def ñaan. Imaam nee na ñu def Faatiha ak salaatu Faatiha. Imaam nag nee na ku mënul ñaan gi comme man neel amiin.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Ah, ay, demal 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 defal ko laax. Demal gaaw, demal gaaw ngeen préparé laax yi.
Na dàq xale yi nag, xale yi bari nañ ci kër gi.
Waa da nga defal imam soow mu bëri nag, defal imam soow mu bëri.
Imaam nee na moom ay ci laax, waaye man bëgg néegu imaam bi moom ay naa ci laax.
Mën nga koo baax.
Ah, xanaa du lu ma wax ne
Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Waajur laa, sàmm sama doom daf ma war.
Te sàmm yemul si lekk, naan ak kër kese.
Wutal sa doom kayitu juddu wareef la ci bépp waajur.
Jamonoy tey, nit ku ne soxla na carte d'identité ngir mën koo ràññee, carte électeur di fal di folli comme bépp citoyen, ngir mën a tukki fépp ci àdduna.
ngir mën a am baat, passeport
Te loolu nag
lenn rek moo la koy may, muy kayitu juddu.
Ak ay yomb sama gaay, may leen ma nopp. Bés bi sa doom juddoo mën naa am déclaration de naissance.
Xañ ko sa doom tey, mu lor ko ëllëg. Bay wey na muus, noppi naa ko gën fuuf. Wax nañ, wan leen, dégg ngeen, gis ngeen, jëfe leen.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen jégaluwaat baax a baax, di leen masu. Gis ngeen première création bi ñu fi joué, mu doon wax ci laago, ndax ñun ñëpp gis nañ situation Sénégal ci côté boobu, ndax dañoo dem ba buñ nekkee laago sax duñu considéré comme koo xamante ni nit la,